Nga xam ne yéenay bàyyi xel seen web TV bi di alazhartouba.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, leen sant, leen gërëm ci bàyyi xel gi nga xam ne yéen ñu koy bàyyi xel. Tey jii nag seen émission Zone 28 dikk ak yéen ci li nga xam ne moom moo di actualité jamono ji ci réew bu Sénégal ak itam ci bitim réew, ci fépp fu nga xamante ne nii taalibe murid ma nga fa. Mu di 18 safar, di 18 fan ci weeru safar, di bis bi nga xamante ne nii Serigne Touba ci la daal di amee ngërëm ci ki nga xam ne moo di ci boromam Yàlla suñ borom tabaraka wa taala. Loolu nag tax ba murit fépp fu murit nekk rek, bu 18 fan jotee nga di fa def li nga xam ne moom moo di màggal, di bisub cant, di bisub bernde, waaye itam di bis bu nga xamante ne nii bisub jaamu Yàlla la, ñu ciy fàttaliku ku tedd kooku nga xamante ne nii moom moo di Xaadimu Rasulullah. Loolu le nag wàccaay wi, xam ngeen ni luñ ko mën a waaj waaj fële ca bitim réew ak ci biir réew bu Sénégal, rawatina fi nga xam ne moom moo di Touba. Ba tax ci jamono yi ki nga xam ne moom moo di Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Falilou, nekkoon juróom-benneelu xalifa Serigne Touba, joxe woon ndigal ngir bu màggal jublu seetee ñu daal di setal fi nga xam ne moom moo di dëkk bi, ndax xam nañ yoonu murid dafa taqoo ak li nga xam ne moom moo di cet ak développement ak li nga xam ne moom moo di sàmm environnement bi. Ndigal loolu di wéy ba ci jamono yi ki nga xam ne moo di Serigne Sidi Makhtar Mbacké, xalifa général kullu murid, yàlla na fi yàgg te wér, di juróom-ñaareelu xalifa Serigne Touba, jox ki nga xam ne moo di Serigne Mountakha Mbacké di jëwriñam, mu jiite li nga xam moo di liggéey set setal boobule. Serigne Mountakha nag boobu ba léegi dañul di soññ taalibe yi ngir ñu jóg ngir set setal dëkk bi. Démb ci dibeer ji, képp ko nga xam ne ni yaa ngi yeewoo Touba, di mag di ndaw, ba ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo gën a bëri li ay at, jóg nañu, kenn ku nekk génn setal sa buntu kër, tàmbalee ko foofu, waaye itam wéyal liggéey bi ci mbooleem dëkk bi ba niki tey jii ci altine ji daal di koy gën di wéyal ba suba itam ci talaata ji. Yaakaar naa ni liggéey bi ci lay daal di gën di wàññeeku ndànk-ndànk ba keroog ñuy dem ca màggal ga, ndax du ñu deñ di setal dëkk bi jamonoy màggal, buñ ko dee jublu si ak après màggal. Loolu le nag tax ba ñi nga xamante ni ñoom ñoo daayira Matlabul Fawzeyni di def ab liggéey bu am solo ci dëkk bu sell bi lay lëkkaloo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di commune bu Mbacké ak commune rurale bu Touba, ngir fi nga xam ne moom moo di entrée Touba bi, maanaam booy dugg si Touba ci rond point bi, am ñu nga xamante ni dañ fa doon def naka sudul noonu, di fa jaay lenn ci li nga xam ne dañ koy tere ci dëkk bi, lu ci mel ne pon ak li nga xam ne moom di cigarette. Bu yàgg ba léegi ñenn ci kilifay dëkk bi jàpp ne mbir mu ni mel yellul ci dëkk bi, rafetu ci, ndax dëkk booy dugg bu nekk buntu ba da cay am solo bu baax a baax. Ba tax itam ñu lëkkaloo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi, gën caa fës waa police, ngir jële ñi nga xam ne ñoom ñoo doon jaay foofu mbir yu ni mel ak mbooleem cantine bu nga xam ne yaa ngi woon foofu ci entrée Touba bi, gën a setal xàll bi, gën koo bale, gën fee dindi li nga xam ne moom moo tilim tilim yi ba mu gën a mën a set wecc. Liggéey boobu nag xam ngeen ne du liggéey bu yomb, ndaxte nit ku teg kantinam ay ati at di fa jaay, di fa am am koom, ndax xam ngeen ni màggalu Touba li muy indi ci koom ci secteur yëpp la koy def, ndax kenn ku nekk moom mooy ñëw di màggal si. Naam liñ doon jaay baaxut, mais ñi ngi ci doon gañe li nga xam ne moom moo di seen dund, te itam ñi ngi fësal ne lu doxoon la ci jamonoy màggal. Loolu le nag liggéey boobu yombul, moo tax ñu xëy ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di takk der yi ba yëkkati nañ leen fa ñoom ñëpp. Tax seen web TV bi alazhartouba.com nga xam ne day yëngu ci lépp lu nga xam ne nii mi ngi nekk ci dëkk bu sell bi ci Touba ak fépp foo xam ne murid nekk na fa, xëyoon ngir fas yéene ànd ak ñoom liggéey bi. Kon duñ def lu ànd ak ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo fi yëkkatee mbir mu ni mel, nga xam ne ñi seetlul rafetul ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Touba. Ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi. Ci kanam tuuti daañu ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yore liggéey bi ci interview yoo xam ne daañu leen ko jagleel, ñu wax ñu lan mooy seen yëg-yëg ni ki tey jii. Jërë ngeen jëf, ba ci kanam tuuti.
من المناقب ما لا ينتهي قلم ولا لسان بقات أو حكايات.
Sëñ bi, tur bi naka la?
Abdoulaye Sall, dëkk Touba Mbusoobe, quartier Sëñ Saliou. Maanaam foofu lañ dëkk. Ñuy liggéey nag ci Matlabul Fawzeyni te sëñ Moustapha Sylla jiite ko. Maanaam digal lii itam bi mu ñëwee ba agsi ci sëñ Sidi Muxtaar, jox ko sëñ Bas, sëñ Bas jaar ci sëñ Muntaqa, sëñ Muntaqa jox ko sëñ Cheikh Abdou Latif. Sëñ Moustapha Sylla mi président daayira bi yilif Caterpillar bi moo ñu jox ndigal nit ñu ñëw nettoyer fii, ndax Touba lépp dafay alxuraanul karim, ndax quartier boo fi gis maanaam aaya la ci alxuraan.
Boo xoolee Daaru Salaam gii, Daaru Salaam ñaari yoon la ñëw ci alquran. Benn ba ci lan xam lahum Daaru Salaam hinda rabbihim wa huwa waliyuhum maa kaanu ya'maluun. Beneen ba muy wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaa ila siraatin mustaqim. Boo doon seet Touba ci boppam fa mu nekk ci alquran, moo ci suuratu Rahdi aaya 28, Touba di 28, baati Faatiha di 28, muy la sinaa mun wa amilu salaati Touba lahum husnul ma'aab. Nga gis Jannatu Mahwa, quartier la ci Touba, kër la ci àjjana, aaya la ci alquranul karim. Boo xoolee tam nga dem ci suuratu Sajda fekk fa amma la sinaa mun wa amilu salaati fa lahum kaanat lahum jannatu mahwa nuzulan maa kaanu ya'maluun. Nga xam ni quartier Touba yi ak ay alxuraan yi ñoo dëppoo. Kon Sëñ Touba daa dëkkoog alxuraan mu moom ko. Kon dëkkam bii nga xam ni dañuy waajal màggal gii di màggalu Sëñ Touba, te Sëñ Touba xamuloon ni kaa leen sant la ma Yàlla. Ak cant nag lépp dafa war a rafet, comme ni ma leen ko waxee sàng, ñam lu mu baax baax ak lu mu neex neex te bool ba ko ub rafetul, kon maanaam boobu du xemmam lu ko lay xemmam lu mooy nañ defar. Kon nag booy dugg si Touba, Touba moom dafa war a rafet, lépp lu méngoowul ak lislaam dafay war a jóge ba ceeb bi jeex fi tàkk. Soxna si loolu rek lañu doon jot loolu.
Tey ban liggéey ngeen xëyoon di def si? Parce que fii nemmeeku nañ ni ci Mbàkke la xaw a bokk. Est-ce que dëppoo ngeen ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fare Mbàkke bañ jox leen ndigal ci fii?
Waaw, maanaam boo xoolee policiers yi ñoo nga ne taxaw, monsieur le maire ànd na ci, préfet ànd na ci, sous préfet bu Ndaam ànd na ci. Moo tax bi ñu xëyee commissaire moo ma jël si ànd ak man escorté ma, jiitu ma topp ci moom ak caterpillar bi biñ ñëw mu ne ma tàmbaleel fee. Kon déggoo nañ ci ak ñoom mboolem mi nga xam ne ñoo yore wàllu gouvernement bi, incha Allah. Waaw.
Waaye amu leen ci benn jafe-jafe pour nit ñi jóg?
Maanaam jafe-jafe xëy na le mënut a ñàkk, ndax maanaam lépp looy liggéey te séentu pay ga du jafe ci yow. Maanaam bi nga xamee ni ànd nañu ak police, police taxaw nuy liggéey, xëy na leneen la xale yi wax naan sànni ay xeer la ñuy wax nu koy dégg ci suñu nopp itam, ngërëm la ñuy séntu ci Sëñ Tuubaa moo ñu ko gënal. Looloo tax maanaam amuñ ci benn jafe-jafe. Dëgg la ñoom nit seen alal la, maanaam xam nañ ne ay taalibe lañu, lii xëy na xamuñu ko woon, biñ leen ko yàqalee tam defuñu benn manifestation nag, defuñu benn manifestation, dañoo ñëw rek taxaw ñu liggéey li ñuy liggéey, bañ noppee kenn ku nekk sa bagage nga dajale waat ko yóbbu ak fa nga koy mën a yóbbu. Foofu daal fa ñu ci toll.
Waaye ñun xel ñaar biñ ciy am mooy est-ce que liggéey bi dina am suivi, maanaam dinañ ko continuer ba fii ak màggal gi di jàll?
Waaw, xam nga liggéey Serigne Touba moom lépp loo gis rek bu jotee rek day am, ginnaaw day doog a jot te fas nañ yéene insha Allahu day wéy, ndax kilifa yi ñoom xam nañ ni booy dugg Touba daa war a rafet. Kon ginnaaw Touba ba dafa war a rafet, lépp lu méngoowul lislaam moom kenn waru ko fee gis, ndax li ñuy wax ville sans tabac, dafa dëkk boo xam ne amul cigarette, amul dara, te benn baat fi dox ba tey ji benn baat boo fi tax.
Kon mu mel ne li fi gënoon a fës mooy njaayum cigarette daal.
Waaw, njaayum cigarette ak pon daal moo fi gënoon a fës, te loolu dañ koy tere ci dëkk bi, ndax Sëñ Abdul Ahad moo ko yeesaloon mois de juin 1980, lépp li ñu woon maa ngi fiy tere tux, pon ak naan lu saful suukar safaan ba, ak tëgg ak football ak bëre ak lépp lu méngoo lislaam rek sëñ bi tere na ko. Ndax xoolee Touba li muy yaatu yaatu amul fenn foo xam ni prévoir nañ fi benn terrain boo xam ne foo tax ñu def ko. Sëñ Touba foolul, foluwul, amul lu muy jox koy foo foofu daal.
Prochaine étape bi fan la, fa lan ngeen ciy defaat après?
Maanaam après itam niñ la waxoon rek, dañuy toog déglu rek ndigal. Bu ñu jógee fii, bu ñu nee a ci joxañ leen fii, fu ñu joxañ rek ñu wuti foofa. Waaye liggéey bi ñu liggéeyal moom noppi na, dañuy daal di delluwaat wax kilifa gi ni loola noppi na, kon nañ daal di delluwaat fu ñu joxañ rek ñu dem foofa.
بلا تفاخر في علم الشريعة مع علم الحقيقة من قبل الريادات، إذ ارتياد مع الإرشاد قبلهما.
Sëñ bi, naa def?
Waaw, sant bu wér.
Yow fii nga doon jaayee?
Waaw, fii lañ doon jaayee.
Léegi yëkkati biñ leen yëkkati fii ak interdit bi ñu leen interdit jaay fii, lan la leen def en tant que koo xam ne doon xëy di jaay di daan dooleem si benn milieu?
Ah, neex na neexul, ndax fii daan doole rek moo fi mën fi indi woon, mais dañoo xëy rek yëkkati ñëpp, te fii moom ku nekk fii ñëw, te ku nekk tam moo fi daan sa doole, ndax xaaj bépp ay étranger lañ fi, doona ñëw rek pour daan doole ngir bañ a jël alalu jàmbur. Mais comme que nii la daal, nañu wut feneen fu ñu teg rek ba nu mën a daanaat seen doole, ndax moom rek la ñu am, waaw.
Mais est-ce que tamit li ngeen doon jaay méngoo na ak dëkk bi mu dendal, Touba?
Lu ñu doon jaay, lan doon jaay moom, ña ko jege rek ñoo koy jënd, ña ko jege jënd wuñ ko ak ñu koy yittewoo, ndax nit ki moom loo yittewoo la wu na doo ko jënd, waaw.
Léegi est-ce que ñoom avant ñuy ñëw ndax joxoon nañ leen ay avertissement, jox leen ay délais yoo xam ne di ngeen ci mën a sukkandiku ba seen bagage yi buñ koy déguerpir duñ ci yàq dara?
Ah, waxoon nañ ñu ko nag, mais dañ ñu ko waxoon, mais ban ñu ko waxee tamit yàgg na, mais ba ñu ñëwaatee ñoom tamit waxaatuñ ñu ko daal, dañoo ñëw rek roñ, waaw, ban ñu ko waxee moom yàgg na.
Léegi nan ngeen compter def? Est-ce que da ngeen di dellu siwaat dëgër bopp comme ni ngeen daan def, wala da ngeen di mujj wut feneen?
Ah, ñun kay beneen yoon ñun tam dañu jéem a xool fu ñu teg rek, mais dëgër bopp moom amatu ci moom. Ndagam daal yëkkati nañ fi moom, nanu xam rek nun ñu yëkkatee, ñu jéem a wut tamit fu ñu teg fi nga xam ne maanaam duñ fa toogee daal kenn duñ yëkkatiwaat, waaw.
Ok, jërëjëf, merci.
Waaw, tawfeex.
من توقف عن قول وعمل حتى يروا صحيحا في شهادات منها تلازم خوف الله.
Maa ngi fi rek.
Tur bi naka la?
Moussa la.
Naka nga gisee liggéey bi ñu xëyoon doon ko def fii ci entrée Touba bi?
Liggéey bi lépp jàmm, parce que lii nii sëñ bi neexu ko te lii du yoon ñëpp na, parce que ñun si liggéey bi lañ xëy démb, dañoo yendoo set setal dëkk bi. Dëkk bi nag lépp loo xam ni da koy taxal di ko tilimal, sëñ bi di ko bañ, ñun dañ ko koy bañ le luñ ci am jël. Mais ñii nag biñ ñëwee ñoom kii nañ jël nañ seen i bagage, nangu nañ fii yëpp, dañ koo bëgg a bale, buñ paree radu ko defar ko ba mu baax, ñu bàyyi noonu mu set.
Yan jafe-jafe ngeen ci jànkoonteel?
Ah,
Yan jafe-jafe pour dindi leen?
Fii moom liñ fi biñ ñëwee wax leen moom ñoom teguñ ci baat, dañoo ñëw rek ñu awee ñu jël affaire yi commencé nekk suñu liggéey, li nga xam ne mooy suñu liggéey. Lii neexut kenn ndax fii ci Touba la bokk, fii bokkut ci Mbacké, fii ci Touba la bokk. Comme que lii nag neexut sëñ bi, neexut sëñ bi, yàlla nañ ci yàlla gën a jàppale. Affaire bi moom fi ne nii jeex na, fi ne nii Touba day leer daañu.
Suivi bi naka lay demee après màggal wala pendant le màggal yëpp?
Màggal kenn du fi lalaat, kenn du ko fi jaayaat, kenn du fi lalaat, kenn du ko fi laal après màggal, waaw.
Ok, jërëjëf.
طوبى لعبد المريد صادق اللوم بخدمة أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق اللوم بخدمة أو بحب أو هديات. نال بقول الرسول المصطفى رتبا صلى عليه السعاد من المناقب ما لا ينتهي قلم ولا لسان بقات أو حكايات.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñu doon bàyyi xel ci seen web TV bi di alazhartouba.com. Yéen a gisal seen bopp, weddi gis bokk ci liggéey bu am solo bi nga xam ne def nañu ko fii ci entrée Touba bi, maanaam booy dugg si Touba, ndax xam nañu ne Touba bëri na ay daayira yu nga xamante ne ni kenn ku ci nekk dafa am liggéey bu nga xam ne mu nga xamante ne ni da nga koo féetale sa bopp. Bu ñu tuddee daayira Muxaddamatul Xidma, xel yëpp day dem ci fi nga xam ne moo di dugg jumaay Touba. Bu ñu tuddee daayira Matlabul Fawzayni, xel yëpp day dem ci wàllum infrastructure, waaye lépp lu jëm ci wàllum environnement bi. Bu ñu tuddee Safinatu Amaan, xel yëpp dem ci teggin yi nga xamante ne nii moom la ñuy war di jëfandikoo fii ci dëkk bu sell bi ci Touba. Tey jii nag daayira Matlabul Fawzayni moom moo aaye, ndax mbale mi ci la ñu nekk. Gis ngeen liggéey bi nga xam ne moom la ñu def ci entrée Touba bi, dindi fi lépp lu nga xamante ni lu ñu fi daan tere la, te ki nga xam ne moom moo di Serigne Abdou Lahad Mbacké tere woon ko fi. Loolu lépp li nga xamante ni tere nañ ko fi, gis ngeen ni jëlee nañu ko fi. Daayira Safinatul Amaan itam ànd ci ak ñoom ci jàppale goo xamante ni doon nañu leen ko jàppale. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di commune bu Mbacké jàpp nañ ci baax a baax, ndax xam nañ ne fii ci Mbacké la bokk, waaye terewul booy dugg si Touba fi ngay jaar, te yaakaar naa ni war nañoo setal lépp lu nga xamante ne nii buñ tuddee Touba rek di ci teg suñuy bët. Màggalu Touba mi ngi gën di dëgmal si seen web TV bi di alazhartouba.com, fas yéene ànd ak yéen ci lépp lu nga xamante ni ay yëngu-yëngu la, wala lépp lu nga xamante ne nii taalibey murid yi ñi ngi koy def rek, daañu ci def suñu kemtalaay kàttan ngir wan leen ko. Liggéeyu mbale mi du yem fii, daañu ànd ak ñi nga xamante ni itam ñoom ñoo nekkee fële ca kër Serigne Touba gi ci garage yu Dakar, ba xam ñoom naka la oto yi nga xamante ne ni ñoom ñooy buub mbalit mi ci biir dëkk bi di doxalee seen ab liggéey. Kon ñu jox leen dig daje seen beneen numéro zone 28. Jërë ngeen jëf, di gërëm bu baax a baax suñu son yi bu Mbàkke Maar mi nga xam ne moom la ñu àndaloon ci wàllum caméra bi, soxna Awa Ndiaye ci kàddu gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
بخدمة أو بالهديات طوبى لعبد المريد صادق اللوم بخدمة أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق اللوم بخدمة أو بحب أو هديات.